Waaw, ginnaaw bi mu nekkee tànki ziar, dañoo ñëwoon ci xalif général des Mourides pour présenter ko projet Daara Atelier bi nga xam ne dafa soxal lool président de la République. Président de la République, ci dénk gi ñu ko dénk réew mi ci 5 at yii, dafa jël projet Daara Atelier def ko ci projet yi ëpp solo yi, ndax li mu bëgg mooy ànd ak njiitu diine yi nekk ci Sénégal ba jàppale leen ci daara yi nga xam ne moom la ñu yore. Daara yooyu nag, liñ ci bëgg mooy fexe ba ndaw ya fay jàngee seen diine am métier bu ñu génnee. Looloo tax ñu war leen a tàggat ci métier yi nga xam ne moom mooy BTP, transformation agroalimentaire, froid climatisation, mécanique auto ak bépp xeetu liggéey boo xam ne jàpp nañu ne am na ci dëkk suñu dëkk bi rek. Incha Allah dinañ ci tàggat ndaw yi. Te xalif général des Mourides boole nañoo monsieur le maire Abdou Lahad Ka mii taxaw sama wet ngir ñu wut fi nga xam ni fa lañ ko war a jëmmalee, fa lañ ko war a tabaxee. Incha Allah dinañu liggéey ñun waa ministre bi ak ministère bi ak moom ba gis fi nga xam ni fa lañ ko war a defee. Te objectif bi, mébét bi du lenn lu dul jëmmal xalaatu président de la République bi nga xam ni mooy ànd ak daara yi, fexe ba ndaw yooyu di jàngee ci daara yi, bu ñu génnee am métier. Projet bi, wax naa ko léegi ci sama wax, nee naa bu soobee Yàlla danañu wër foyer religieux yëpp. Yi ñuy njëkk a seeti nag moom mooy Touba, Tivaouane, Kaolack, Ngexoox, Médina Gounass. Yooyu ñoom ñooy yi ñu njëkk a ciblé, mais yeneen foyer yëpp incha Allah dinañ fa dem jëmmal projet bi, ndaxte dañoo bëgg mu law ci Sénégal yi.